Dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Yëpp naa ko jël.
Dama am doole, maa ñoom danoo dama leen a jëkk ci làmb ji, maguma leen. Moo leen mag. Teel naa bëre. Yàgg nañ koo ëmb ci ay grand champion, ay Mansour Diop, ay Balla Beye 1, ay Mbacke,
ay Baxaw Baxaw Seras.
Ay ndaanaan yoo xam
Yow noobal nga tey, ñaanu maam Seydi la may nañ ko Seyna Issa.
Ay ndaanaan yoo xamante ne nii ñoo ko daan ëmb Pikine, di ko jàppale bi expérience.
Ay ca père.
Léegi nag expérience boobu la booleeg doole. Expérience rek doyul, bu expérience rek doyoon Bombardier daan Franc. Mais Eumeu Sène bi ko gën a mën jàppale mooy corpulence bi mu am. Eumeu Sène dafa dëju.
Après wàññi poids.
Ñëw tolloog Sa Thiès.
Mais ban Ban erreur la Sa Thiès def ba ñàkk combat bi?
Entraîné. Ku daan rek daa juum rek ñu daan ko.
Mais est-ce que fi ko Eumeu Sène, père, est-ce que père kooku moom xam naa ci njabootu làmb la, ci njabootu làmb la bokk rek. Làmb moom, waa làmb bëri njaboot rek. Mais Sa Thiès, est-ce que fi ko Eumeu Sène yegg, war nañ la fa yegg ngay jéem a tenter action ak ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène?
C'est-à-dire mbër du bàyyi mane na. Sa Thiès li ñu ko xamal mooy bu arbitre sifflé, bu toogee gisula mu daw song la, attaqué la, bëri moom. Mais tey dañ koo def loolu mu xamul. Mooy xaaral. Te Eumeu ak Modou Lo ñoo yem. 1 plus 1 la ñu bëgg. Nànk nànk, un, deux, trois, yooyu lañ bëgg. Boo leen ko defee da nga leen di may temps, jot boo xamante ni dinañ am jotu réfléchir tàng. Et puis ci biir xeex bi, Sa Thiès a gën a nekk xale, mais mënulul dara.
Eumeu Sène ci xeex.
Biir bëre bi mënulu ko dara. Xëy na sax Sa Thiès résisté na ndax ñaari yoon Eumeu doon na ko tegal sees mu moy. Mais troisième bi moyut. Ça veut dire que foofu Eumeu wane na ni dafa bari doole. Dafa bari doole. Daan. Jël bu ko mën a mayaat nag léegi Eumeu. Ah, génnagul làmb ji de.
Ah, génnagul làmb ji.
Fu muy dem?
Ci ñan la jëm kon?
Ah, ñëpp. Ah, Eumeu moom amul fu mu jëm. Déedéet, Eumeu fépp la jëm.
Moom fu mu jaar yoon la.
Mais Eumeu yow it moom Eumeu Sène. Eumeu Sène moo gën a âgé ci mbëri. Ba pare tolloog ñoom doole. Ñi ngi fi xale fekkoon yëpp, tey jii Eumeu Sène am na ci ñoo xam ne amatuñu doole, te Eumeu ba tey am na doole. Te bëri bii ku amul doole doo ko daan.
Déedéet.
Mais père, ci côté Sa Thiès, dañoo gis ni Eumeu Sène, kon ni Sa Thiès waxee woon, gis nañ ni Eumeu Sène dafa dugg géej waaye dafa duggaat fa. Tey ñoom ñu jàppoon ni am chance ba ni Sa Thiès mën naa rectifier Eumeu Sène, mais ñu gis ni Sa Thiès ni mu bëree, est-ce que normalement noonu la waroon a bëree par rapport?
Man ba bëre Sa Thiès, man li ma ci mos di xam mooy ba arbitre bi songee baa sifflé mu song attaqué la. Tey nag dañ koo xaarloo. Xëy na xaar boobu rek la def erreur, mais dafa dàqu la xeex Eumeu Sène, dàqu ko bëree, ëpp ko rapidité. Te loolu yëpp feeñ na. Te boo dee xool Sa Thiès ni mu daan, souvent rapidité la leen di ëpp. Daan leen dañuy daan Zarko, rapidité la, dañuy daan Siteu, dañuy daan Reug Reug. Mujj bi rek gis nga ni mu bëree. Muy daan Moussa Ndoye. Yooyu yëpp rapidité lay ñëw bëree bëree. Tey nag rapidité boobu daf ko téye, wanewu ci biir. Waaye aussi il avait devant lui un homme d'expérience, un homme qui est devenu un jeune. Eumeu Sène xale bu ndaw la doon tey daan jël bu rëy.
Mais père, Rëpp bi nga xam ne def na ko, est-ce que rëpp bi nga xamante ne Eumeu Sène def na ko, est-ce que Sa Thiès waroon na ko bàyyi mu jugaat Pour ñu continuer bëre bi, est-ce que mënul ko woon a jeexal foofu noonu?
Macha Allah, père.
Temps la, il faut nga am temps pour mun ko téye, mais foofu Eumeu rëpp bi du rëpp dara. Loolu yàgg na ci làmb. Empêché wu ko mu bëre.
Franc mi ñëw samp ndënd, est-ce que jaadu na ki daan ak ki daanu bëre Franc?
Man damaa yaakaar ne ki daanu la war a samp. Man yaakaar naa ne Sa Thiès la war a, parce que Sa Thiès bu daanoon du bëre ak Franc. Sa Thiès bu daanoon Modou Lo lay laaj. Eumeu Sène moo daan.
Moo bëgg a yàq Pikine, Fadam moo bëgg a yàq Pikine.
Yow génneel ma kii waay, grand may ñu waay.
Père, est-ce que présence Balla Gaye tamit Def Sa Thiès, est-ce que tamit du ko gën a ci pression par rapport ak Balla bu toog?
Ba tey ci njabootu làmb la rek, père.
Présence su Balla Gaye ndax yàqalul Sa Thiès dara? Non, Sa Thiès c'est pas la première fois mu daanu. Te Balla yàgg naa teew Sa Thiès daan. Loolu mun naa xëy na peut-être ci li ko Eumeu Sène daanoon noonu. Non, Sa Thiès lutteur au niveau la, du xale bu ndaw noonu. Yàgg na bëre, yàgg na am ay ndam. Tey defet moo ñëw, bu defet ñëwee nag il faut juum am.
Waaw.
Beneen bi.
Dafa mel ni Eumeu Sène parce que tey doole dafa feeñ ci làmb ak hygiène de vie bi muy wax ne moom dafa nekk ci moom, parce que boo xoolee li mu magee xale yi ci ay âge dafa bari, mais bu ñu jàpp ne tey doole daf leen wan ne dama am doole tey maa ngi
Eumeu Sène bi mu daanee dafa ne damaa bari doole. Loolu la wax, damaa bari doole. Daan maguma, magewuma leen lu bari, dama leen a jiitu ci làmb. Te loolu mu doole la Eumeu Sène wane. Xam nga Eumeu Sène mën naa bëri, am na technique, doole rek nga doon xalaat. Tey jii wone na ni bokkul ak ñi mu maaseel jamono. Ah, ñoom ñëpp moo leen ëpp doole. Ah oui, am na doole. Man je croyais que combat bi day gaaw, parce que dama yaakaar ne Sa Thiès da day def na mu daan def. Nga xam ne bu ko defee foofu ñoom ñaar il faut mu am kenn ku mën a daan. Ou bien Sa Thiès def erreur ci rentrée bi, Eumeu daan ko. Ou bien Sa Thiès def ay maninam. Mais loolu yëpp amu ci. Sa Thiès dafa xaar. Xaar Eumeu jàpp lees. Daan ko jël bu leer bu amul benn problème.
Est-ce que waroon nañ ko xaarloo Sa Thiès?
Ah non, peut-être erreur la, ndaxte mbër du bàyyi maninam. Mbër du bàyyi maninam. Nam daan bëree bu njëkk bu ko bëree woon xëy na mën na am Yàlla may ko dara. Mais de toute façon il avait devant lui nag un roc, un grand champion, un grand lutteur. Et puis bu leen fàtte Eumeu Sène, man je me rappelle ah bi may nekk ci rajo Walfadjri, ah ay 2001, ah Eumeu Sène jógee du 2001 ay 99 même. Eumeu Sène jógee championnat d'Afrique, jël médaille. Donc Eumeu yàgg na ci làmb. Tu sais que Eumeu a fait au moins 26 ans de carrière. Ah. Ëpp na ko. Eumeu a fait 26 ans. Eumeu bi muy daan Ousa yàgg na ay 2018 à 98, 97 yooyu.
Ba tey mu mel nii, lu koy maye?
Ah, li koy maye mooy yem. Yaru, bëgg li ngay def. Am discipline ci sa yaram, ci sa nekkin, sa dund, sa lekk ak sa façon. Te loolu mooy moo feeñ tey. Eumeu wone na ni ah, il est clean ah.
Jërëjëf père.
Mais père, ba tey dafa am Waaw, peut-être waaw.
Dernière question.
Il faut nga may ñu tuuti ci Balla Gaye.
Boole ci benn ndax saa duggul ci saako
Balla Gaye Tapha Tine.
Waaw, mais bala ma ñëw si foofu, gis nañu Eumeu Sène, dama la jëloon ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, wala Modou Lo Boy Niang. Ba tey nga am loo ma wax ci ki nga xamante ni moom mooy ci Boy Niang, wax ma ko ci Ama Baldé. Gis nañ tey la nga waxoon dafa mel ni moo ñëwaat, benn Pikine bu retrouvé présence Boy Niang pendant, avant et après. Loolu nan nga ko gisee ci li nga xamante ne moom mooy ci Eumeu Sène?
Pikine dëkku làmb la. Amul benn moment dans la vie ci wàllu bëre bu Pikine bokkul ci làmb. Ci jamonoy Double Less yabe ñoom Pape Diop, Mbaye Guèye, Pape Diop. Bi fi ñooñu jógee, Mansour Diop dafa ñëw, Balla Gaye 2, Balla Gaye 1, Balla Gaye 2 après. Ah, wax naa la ko léegi, ñooñu ñëw après à un moment yaa Tyson, Balla Gaye 2. Ah, ñoom Jules Baldé yi. Pikine musul bañ a bokk ci làmb. Pikine dafa yàgg a bokk ci làmb. Léegi la ñu nekk fii di indi ay problème ci seen biir parce que nit ñi ñoo changé. Jikko yi changé, xale yi di yàq, ah, di yàq ay relation.
Waaw.
Bu tasaare Pikine, mais ñoomu neen la nag ñoo ko yàq.
Dëgg la de, ñooy wax seen biir.
Mais bu nu jubóowee doon benn, lu mu bëgg ci làmb mën nañ koo am.
Pikine mu juboo rek. Ñu doon benn. Lu nu bëgg ci làmb mën nañ koo am.
Tapha Tine, Balla Gaye.
Tapha Tine, Balla Gaye nag.
Tey loo gis? ñoom ñaar, kii dem Côte d'Ivoire, kii jógee INSEPS.
Li ma gis mooy Balla Waaw, Balla bëgg na ko harcelé, napp ko. Tapha mel ni kuy bañ.
Tey gis nañ ni dafa
Te Tapha am na doole. Am na doole. Li ma gis ci Tapha nii, am na doole. Mais Balla daa mën a bëri.
Daa mën a bëri.
Balla ndaanaan la.
Te mel na ni oyof na yaram.
Jërëjëf père, daa mel ni sa
Maa ngi leen di gërëm. Maa ngi leen di sant.
Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, Ndiaye.
Dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.